Bon, Dior Fall, dégg naa yow lañ jox ministre des affaires étrangères, maanaam sénégalais yiy dund ci l'extérieur. Man xam naa ne loolu doo ci am ndam. Gëm naa ne doo génn Sénégal mukk di dem foofu di doxal benn mission. Man gëm naa loolu parce que sénégalais yi ci diaspora bi moom am nan fayda. Yow danga bokk ci ñi nga xam ne yow dañ lay tëru foofu, doo fa dem. Loolu doo fa dem ndafa dalaa tayle. Mais li ma bëgg nga xam ko, biñ la joxee ministre de la justice, danga ko soppi ministre de la justice. Li ma bëggoon nag, bala ngaa def passation de service di dem fenn, Fatimatu Sahra bi dëkk Kolda, doomi Sonko bi dëkk Tamba, yaa ko sosal, yaa ko jàppalu, yaa ko tëjlu ca kaso ya ca Tamba. Fexeel noo ko bàyyee bu fekkee deretu gor mi ngi daw ci sa yaram. Am nga ay doom yu toll ne moom wala nga am ay sët yu toll ne moom, nga nekk ponkal mu ne lëng, làq lu ëpp 60 at ak nàngam, jàpp xale bu ndaw boo xam ne amagul 30 at, nga di ko sosal naan téyel leen ma ko, xam naa ne deful dara. Loolu bu fekkee gor nga, bala ngaa jóge foofu da nga lijjanti num génne ci kaso yi, da nga ci lijjanti num génnee kaso yi. Man nag gëm naa sa demal xool waa diaspora nga fa moom di la xaar.